Ñu gis ni aussi Kebs, toog nañ fi benn moment déggatuñu woon Kebs. Moment boobu waa Sénégal ñu ngi doon wax ni Bécaye Mbaye dafa quitté TFM dem 2S, ba tax ñu ne Kebs aussi dafa jógee TFM dem 2S, ba après lañ door a gisaat Kebs, ñu koy gis souvent si ngonal. Ñu bëggoon xam ba xam moment boobu noonu sénégalais li ñu doon wax dëgg la wala c'était juste des rumeurs.
Non, xam nga rumeur moom nañ ko jàngee woon école rek, dañ naan elle court, elle court la rumeur, mais kenn du xam source am, kenn du xam fu muy jóge. Du ma ne rumeur la, du ma ne du rumeur. Wax bi mooy, gis nga télévision, liggéeyam liggéey la comme télé yëpp, comme liggéey yëpp ci àdduna bi. Kenn ku nekk yaay am sa plan de carrière, xool fu la arrangé nga dem fa, bu la arrangé tu nga dem feneen. C'est-à-dire il faut que nit ki tam am liberté wu xam lan mooy dox ci moom, mu jël décision boppam. Décision bi muy jël nag dina sóoraale ñi nga xam ne ñoo ko fal tey, mooy public bi. Parce que tey mënoo taxaw ne damay def lu ma neex wala ma wax lu ma neex. Non, non, parce que tey bu amee ñaar wala ñetti nit yu may tudd wala ñu bëgg ma sax ci man ay ati at te duñ ma bàyyi, ñu gis ma télé, ñu bañ ma gis télé, tey lañ ma gën a bëgg. Kon ñooñu da nga leen di delloo njukkal, lépp ñoom la, man duma kenn. Wante nag carrière nit dafa damay wax ni ay reetaan dafa dama naan man lan moo tax man benn yoon laa mës a démissionné ci àdduna. Benn liggéey boobu laa njëkk a am, benn yoon laa démissionné. Te bi ma ci nekkee utuma sax liggéey rajo. Mais bu ñu tuddee wala ñu wax ne damay bëgg dem rek, coow li day bëri. Te pourtant fii animateur boo fi téyee def na juróomi télé wala ñeenti télé. Man mosumaa dem beneen télé, damaa jóge 2S rek dem TFM, te boobu ba léegi maa ngi toog. Wax naa leen ne la 2S sama waxtu jóge moo fa jotoon, wante sama yaaya fa nekk, sama papa fa nekk, samay rakk fa nekk, El Hadj Ndiaye, Mariam Ndiaye, ñuy ay nit ñu baax ci man. Keroog bi ma amee naqar, bi ma gestoo, ñoom laa njëkk a gis ñu ñëw ba sama kër. Kon foofu sama kër la. Su ma fa bëggoon dellu tey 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 tey, damay jël samay bagage dem dellu fa toog liggéey. Buntu bi ubbeeku na pour man. TFM gi ma nekk tam, ki ma nekkal ñu ngi may jox cër, may liggéey sama liggéey. Xëy na au début amoon na ay problème mu boo ñëwee fenn pour retrouver tes marques peut-être tamit, ak itam mu nekk foo xam ne bëri na nit, bëri na ay talent, bëri na ñu bëri, kenn ku nekk ak sa sensibilité, te gestion wu groupe dafa doy waar, ku nekk ak li ngay indaale. Xëy na pour man télé jaraluma yenn yi, lu ma nit gën a bëgg ma bàyyi la ko. Sama liggéey nag bu jotee nga dénk ma ko, mun naa boot ñu bëri, mun naa boo ma joxee micro ma dem rek, mun naa boot ñu bëri di daw, ndax li may liggéey xam naa ko. Mais du ma xëccoo dara. Soo ma gënee bëgg dara, dama la koy bàyyee te xam ne jaru ko fi. Man amatul lu may daw ci ginnaawam, parce que def naa lu ne, dem naa fu ne. Mais nag dese naa ay ngelaju ndax retraité gu ma. Ni ma koy waxee toujours rek, nee naa leen retraite moom nit mooy décider boppam kañ lay retraité. Mais Sénégal da ngay toog di liggéey, ay nit bëgg laa yóbbu retraite, te ñi lay yóbbu retraite ba tey ñi ngi liggéey ñoom ci seen liggéey, retraité guñu. Te loolu xam nga doo ko mën a nangu, ndax mënoo toog tey di def li ngay def mën ko, ñu bëgg la yóbbu retraite par force, te loolu di sa gagne-pain. Loolu nag day du yomb. Moo tax ñuy faral di wax man damay tenace tuuti ci li ma bëgg. Yàlla suubu waroon rek laa dénk sama lépp, mais li ma bëgg def li ci sama plan de carrière moom lay def. Mais souvent damay comprendre li nga xam ne moom mooy sa question bi, parce que temps yee coow li amoon na, da ngay dem 2S, da ngay dem TFM, da ngay dem fu may dem rek dinañ ko xam, ndax télé bi day tàkk. Lu may def it dinañ ko xam, bu ñu tàkkee rek dinañ gis ndax damay demoon. Mais pour le moment maa ngi en sous contrat ak Télévision Futurs Médias, fa laay liggéeyee di pare ay projet yu am solo yu mag, ndax liñ doon jooy di wax ni gisatuñ ma lu bari, xëy na léegi ñu ngi may gis, mi ngi dañ ndànk-ndànk. Waaw kay.
Aussi ñu gis, ñoo ngi gis ni Kebs souvent bi mu perdre yaayam ba tey, à chaque fois da ciy wax daal, soo waxee mu ne yaayam daf ko jóge woon et tout et tout. Ñu bëggoon xam le fait de perdre, nga ñàkk sa yaay, lan la wàññi ci sa vie?
Bëri na, bëri na, bëri na, parce que yaay moom tant que ñàkkuloo ko doo mën a xam li ci nekk. Dama nekkoon koo xam ne dama jege woon sama yaay torop torop, ba maag moom ñoo mës a dëkk. Bi ma jógee nekkatulee ak sama papa, moom laa dëkkal depuis bi ma amee ay 16 ans, 17 ans laa dem dëkk ak sama yaay, nekk ak moom. Mu nekk jigéen bu baax, ku ma soutenir woon, ku ma jàppale, ku ma comprendre woon, nekk koo xam ni du ma tàyyi di ko ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam. Waajur moom, surtout bu jigéen, boo ko ñàkkagul mënoo koo xam. Keroog bi ma dalee métit boobu ma yëg, musuma ko yëg ci sama àdduna. Wante nag ab jaam day nangu dogal te xam ne Yàlla sunu borom moom moo ko dogal. Di ñaan képp ku ma bëgg wala ku ma xam rek nga ñaanalal ma ko boo jullee.
Ndax nag jigéen ju baax la woon, ku doylu, ku sell, koo xam ne kii wax dëgg Yàlla wéetal na ma lool. Wante comme ni ma ko waxee rek, ab jaam day nangu dogal, te loolu la Yàlla dogal.
Ok, est-ce que tamit jotul Kebs xalaataat ci li nga xamante ne nii mooy 24 heures ak? Parce que Kebs, ñu ngi gis ne 24 heures ak da daan dem jël ay dons yu bari di dem di ko jox ñi nga xamante ne nii dañu néew doole. Léegi ak inondation bi ak sinistre yi, est-ce que Kebs jotul tam mu xalaat ci loolu? Est-ce que du moment bi la gën a am importance?
Dëgg la, lu am importance nga wax. Concept boobu bi ñu koy xalaat mooy bi ma jógee woon 2S te 24 heures ak amoon ay coow ak tuuti xëccoo, ma ne xaaral ma génn ci xalaat leneen, ndax Sénégal ñi feebar bëgg a faju te mënuñoo faju ak a bëri, ñi nekk ci condition de vie yu compliqué yoo xam ne yow ñun dañuy solliciter lu bëri que da ngay dem sax ba fàtte sa bopp, parce que télé moo mel noonu, day nekk mit ci Sénégal, ñu yaakaar ndeysaan, yaakaar dafa fort que yaa mën a régler lépp. Donc ay doomu aadama dañuy ñëw ci yow ak yi ngay gis ak li ngay dund, parce que ci biir Sénégal lay dund. Donc foofu la ñu xalaatee wala xalaatee woon concept boobu ne léegi au lieu de def 24 heures ak di yendu rek ak ay artistes ak yooyu, c'est bien beau, mais ni ma ko waxee rek, émission day am durée de vie, day juddu, dund, dee. Léegi nag ci la ñu xalaatee woon mission 24 la woon. Mission 24 mooy dañu ñëw fekk artiste bi, ñu bañ ko jox, du yor benn moyen, ñu ne ko tey dañ la jox benn défi comme mission, dañ la dénk mission boo xam ni, comme par exemple premier numéro bi ñu ngi ko defoon nag Viviane. Dañuy ñëw ñu ne la tey dañu soxla 2 millions ci 24 heures wala 3 millions, nga yóbbu ko ci Empire des enfants. Doo dem jëlee ko sa compte bancaire, doo ko jël sa xaalis, yow yaay dem nga débrouiller sa bopp, foo ñu yóbbu rek caméra bi topp la. Xam nga loolu concept gënu koo fort nag. Voilà, ñu def ko ba pare nag, ñu teg chrono bi comme ni ñu inspiré woon ci 24 heures ak bi ñu inspiré woo ci noonu, compteur bi di tourner, heure loo dugal rek ñu bind ko, façon boo ko amee nag yow yaay xool. Mu nekkoon concept boo xamante ne mujj gi dafa dem ba dama commencé di ci sonn. Dama doon sonn parce que genn wàll ñu bëri ñoo ko doon defal, après da ngay yéex a ñëw, dañuy génn àdduna. Am na si ku ma gën a marqué, mu di Ramatulaay, benn xale boo xam ne ndeysaan chaque jour ba léegi Abibatu sëram daf may woo, dafa am lu ma wax luy daw sama yaram, bul ma may da ngay bëgg jooy sax, parce que dafa ma ne Abibatu moment yi mu dund, daf ma ne man temps yi ma dund, moment bi ma dund bi nga ma defalee émission ba pare mooy moment yu gën a neex sama àdduna. Ci laa amaat espoir, parce que après dañ doon def suivi des cas, demaat ba këram fekk ko fa, mënutoon dara te dafa doxal boppam. Jour ma ko gisee mu dox ba ñëw ci buntu télé bi, ku mënul dara te xale la, mu ne ma jàngi rek laa bëgg, mais dafa amoon feebar boo xam ni vraiment ñu dem àndandoog moom defal ko émission, génne liñ ci am jox ko ko. Mais moment boobu ñu dellu siwaat fa di def suivi des cas, fekk ko mu léttu di foo di ree happy, mais Yàlla sunu borom dafa def mu jël ko quoi, mu gaañu. Mu am keneen koo xamante ne tam Papa Diouf laa jëloon defal ko mission 24, am satu du ma ko fàtte mukk, am satu ndaw, mu ngi dëkkoon Touba, mu am cancer du sein. Bi mu amee cancer du sein, ndeysaan ñu yéex ko diagnostiqué, ñëw andi ko après di ko defal ay chimio, amul sax lu mu defee chimio yi, amul sax fu mu dëkk, amul fu mu nekk. Ñu defal ko, Pape Diouf yore benn leket, ma ne ko da ngay dem ci marché bi, dugg Sandaga, nga dajale loo xam ne moom nga koy yóbbul. Mais bi mu demee, xaalis bu weex tàll lañ jël yóbbul ko ko. Mu commencé di faju, mais malheureusement dafa mujj gaañu. Ki ñu mujjee defal, Aïda Samb defal ko, cancer la amoon tam ci kanam gi, donc dafa mujj gaañu moom tam. Affaire yi nag après day dem ba traumatiser la, mais àdduna noonu la demee. Mooy que Sénégal dafa bëri ñuy souffrir ñoo xamante ne dañu toog seen ruq bëgg a faju, mënuñoo faju. Nit ñi dañuy wax rek, mais dimbal bi ci war dëgg nga dimbale doomu aadama te Yàlla tax bëriwul. Wax du ma ne amul na, amul de, mais bëriwul. Dañoo sonn wala du ñu may muuma, il faut lamp yi tàkk wala caméra yi ñu door a dimbali nit. Sénégal am na ñuy souffrir, ñu sonn, nga xam ne ñi ngi ci métit. Am na ñu bëri nag ñu ma doon reproché ne ma kuy def lu baax, comme li ma la wax léegi, da nga koy def ci sutura. Mais ñun liñ ci jublu woon mooy wone ne am na ay nit yuy def lu baax. Benn ñaareel bi mooy que société ni mu mel noonu ngay adapté woo. Suñu réalité loolu la. Xëy na pour pousser nit ki mu surpassé wu, utiliser ay moyens boppam, Il faut nga teg ko caméra, mu nekk au défi, xam ne nit ñaa ngi koy seetaan, te li muy def dina tax nit ki gën a sawar ci mbir mi. Te beneen bi tamit, c'était pour wane exemple que boo xasee bay toog ci télé, nit ki ci li ngay liggéey rek ngay mën a jaamu Yàlla. Mais du pour weer nit, du pour ngistal, du pour dara. C'était pour nit ki image bi nga xam ne am na ko, artiste bi, nga fexe ba mu utiliser image am pour dimbali doomu aadama. Loolu rek lañ ci jublu woon. Am na nag problème yu bëri yuñ ci réglé, am na yuñ dimbali, mais pepp rek la ci Sénégal, te dañ leen di xalaat bu baax souffrance yi nga xam ne ñi ngi koy am. Tey wax Yàlla na Yàlla sàmm leen. Li nga wax lu am solo la, dinañ ko xalaataat, dinañ ci jublu, dinañ seet nan lañ ciy def.